Xibaar yi digg njoloor gi ak rajo Futurs Médias nes tuut, incha Allah mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci yaatal gi.
Papa Ngagne Ndiaye.
Démb daanaka ba ñu sëlmalee gee ca la Ousmane Sonko génn ci déclaration bu mu yëkkati, jagleel ko ay militant ak askanu Sénégal ci tuuma yi nga xam ne nag gàll nañ ko. Ci tuuma yi bokk na ci siif benn xale bu jigéen bu liggéey ci benn salon, siif boo xam sax yemul ci benn yoon, yemul ci ñaar yoon. Loolu la ñu ko doon siif la, loolu la ñu tuumal njiital Pastef Ousmane Sonko. Nang mu ko waxee woon nag, noonu la ko defee ci déclaration ba, ndax waxoon na ni du wuy ji gendarmerie bi nga xam ni ñoom ñoo ko woo, ndax dafa am mbalaanu kiiraay bu ko aar, muy immunité parlementaire. Foofee la sukkandiku ba tax wuy jiwul. Na mu ko waxee itam noonu la ko defee ba fii ñuy waxee dégguñu Ousmane Sonko ca fële nga xam ne moom mooy brigade de recherche bu gendarmerie. Ni ki tey ji nag suba cuuy, daanaka ñi nga xam ne ñooy ay farandoom dem nañu ca këram ngir wattu kaaraangeem ak jàppale ko ci xeex bi, ndax moom moo leen ci njëkk a woo, nga xamal leen ni mbir mi xeex la boo xam ni sama bakkan xaj na ci. Loolu nag tax na ba ñi nga xam ne ñooy farandoom itam taxaw ci jàmmarloo bu metti bu doxoon seen diggante ak takk der yi. Dañuy fekk suñu reporter ba nga xam ni moom moo ñu fa demaloon, di Pape Balla Gueye. Pape Balla Gueye, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne.
Waaw, lan moo desandi ci coow loolu ñu doon dégg ca buntu kër Ousmane Sonko ci diggante takk der yi ak ñi nga xam ne ay militant lañu?
Waaw, comme ni nga ko waxee sànq, ba tey ji ci suba ba léegi nag militants yi ñëwoon nañ fees dell fii ci buntu kër kii di Ousmane Sonko ngir ñëw daal di koy jàppale ci gannaaw woolu gi nga xamante ne nag gendarmerie woo na ko, mu waroon a nag wuy ji tey ji ci 11 heures. Fi mu toll nii xëy na yéen a ngi koy dégg, ndax ñii di policiers yi ak ñii di yenn ci ay militants ko Ousmane Sonko ñu ngi sànnante ay xeer ak ay grenade lacrymogène. Mu doon nag mbir moo xamante ne daanaka indi na ci xijaax fii ci cité Kër Góor gi. Askan wi kenn mënu fee noyyi ndax lu ni mel. Ay yàqu-yàqu itam jot nañu ko fee nemmeeku, ndax am na ab woto bu ñu taal. Kenn xamagul nag kan moo ko taal, waaye nag ñenn ci ñi nga xam ne nag ay jegeñaale ñu ak kii la ñu Ousmane Sonko ñu ngi ñaawlu mbir mi nag la mujj daal di tourné, ndax ñoom nag bëggoon nañu jàmm, waaye ñoom ñu ngi xalaat ne xëy na xët-xëtu ndaw yi lu mel noonu tax na police daal di chargé. Mu doon nag mbir moo xamante ne ab pëccëxoo la, ku ci nekk jéem naa sowe bakkanam. Ba tey ji nag ñu ngi des ci li nga xamante ne moom mooy xët-xët googu ci diggante way takku der yi ak yenn ci militant ak Ousmane Sonko. Ma fàttali ak nag ne am na ci ñenn ñoo xamante ne ay kilifa la ñu, ko ci mel ne Thierno Bocoum ak kii di Guy Marius Sagna, ñu ngi leen doon xamle ne yegsi nañu ci kër Ousmane Sonko. Kenn ci jege ñaalem gi ñu laaj léegi nag mu ngi xamle ne Ousmane Sonko mu ngi ci këram, sol blouson am, daal di tranquille comme ni mu ko waxee. Fi mu toll nii loolee lañ fi mën a jàpp, ndax police itam indi nañ dispositif boo xamante ne bu am solo la, muy ay yenn ci blindé ak yenn ci oto yi nga xamante ne moom mooy fay lakk jamono yi nga xam ne manifester am nañu ko fii ci biir réew mi. Kon loolee la ñu mën a tënk ci mbir mi nga xam ne moo fi xew fii ci cité Kër Gorgui, Pape Ngagne Ndiaye.
Jërëjëf Pape Balla Gueye. Jombul ci biir xibaar yi leneen loo xam dab na la ci nga fexe jotali ko auditeur yu rajo Futurs Médias ci xibaar yi digg njoloor gi. Ci la ñu des ba tey, ndax du yow rek yaa fa demoon. Mouhamed Ali Mouba itam xëyoon na moom itam dem ca makkaanu njiital Pastef di Ousmane Sonko. Li ko sabab nag di tuuma yi ñu gàll ci kawam, benn soxna bu ñu ne daf ko doon siif. Loolu nag moom moo ko waraloon. Ñu teewlu Mouhamed Ali Mouba.
Ci kanam kër ñoom Sonko, nit ñi bari fa lool, ay jeunes taxaw ci yoon wi bëgg a assurer sécurité seen leader. Te jii ñoom xalaatuñu benn yoon nangu seen leader kenn ñëw jël si ko fii.
Président Macky Sall laa wax, boo tëjee Ousmane Sonko pare nga am jàmm. Man président Macky leer maa la ko.
Partout au Sénégal, les jeunes sont mobilisés pour faire face. Donc aujourd'hui, lu mu jaral Macky Sall rek jaral nañ ko, jaral nañ ko. On ne reculera pas d'un iota. Loolu na ko xam.
Coordinateur Pastef Dakar moom teel na ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee moom, lu mu jàpp ci fii mooy daanaka complot kese la.
Te xam nañu lépp dara du ci dëgg. Ay complot la yu gars yi def yoo xam ni dégg nga gars yi ni ñu commencé yëngatoo. Donc ñun dañu xam ne li yëpp complot la, te incha Allahu rabi dinañu xeex pour que Sénégalais yëpp xam ni complot, dinañu xeex politiquement, dinañu xeex juridiquement.
Complot politique ngir daanal Ousmane Sonko. Kon tey jii réponse bi réponse politique la war a doon, combat sur le terrain.
Jot na di bés ni ki tey buumu njaam mi dagg, ndax Macky Sall mi fi ñu jëm ak moom ndox amu ko.
Léeg-léeg auto police bi jàll jàllaat. Biñ ko gisee, militants yi foog ni dañoo ñëw jël ci seen leader. Waaye fausse alerte la nu mënta mel. Ñoom nee nañ dañoo engagé wu ngir bañ a may dara président Macky Sall, ndaxte dañoo jàpp ni gannaaw Karim Wade ak Khalifa Sall, président Macky Sall daa bëgg a fexel Ousmane Sonko. Ousmane Sonko.
Jërëjëf Mohamed Ali Mouba. Ci la ñuy des ba tey mbiru Ousmane Sonko yooyu, ndax lu aju ci mbalaanum kiraayam gi mu ne fileeg muri wuñ ko du dem wuy ji yoon. Lu aju ci loolu nag, ñii di député ku jëkk politique gi, ku ci mel ni Toussaint Manga, ne loolu moom mënu ko dégg. Waaye ñi nga xam ne nag ñoo fare ci nguur gi, ñoom nanguwuñoo addu ci mbir moomu. Ana Rocha lañ ci àndal.
Fi mu toll nii ñu ngi koy lam-laamee dong, waaye député bi di Toussaint Manga bokk ci kujje gi bi moom nee na déet ba noppi.
Sama position de principe mooy ku mu munta doon, Ousmane Sonko ak keneen ak keneen, dama bokkul si ñi xam ne dañuy fexe di voter ay levée d'immunité seen collègues yi, parce que jàpp naa ni président Macky Sall, nu mu amee ay règles yu ko permettre mu mun a liggéey en toute sérénité sans mu mun a faire l'objet de poursuite, député bi tamit noonu la ko yoon maye sañ-sañ boo xam ne war na mën a liggéey sans que tam ñu mën ko galgal si ay mbirum politique.
Moom mi nekk secrétaire général adjoint bu PDS gis ne mbir mi politique dong ko lal, te ci gis-gisam fi mu toll nii député yi am nañ yeneen yiite.
Tey pandémie bi mi ngi faat ay nit ci biir réew mi, Sénégalais yi sonn nañu. Assemblée nationale am na liggéey bu mu war a def bu ëpp solo su ñu bëgg a jëm nii, parce que lii dama jàpp ni ay caaxaan la.
Jokkoo nañ ci ak ay député yu bokk ci APR, waaye fu mu toll nii bëgguñu ci yey yàbbi, ndaxte Assemblée nationale jotagul benn këyitu ministre de la Justice jëm ci wàllu levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Fàttali ne rek ci wàllu procédure levée immunité parlementaire googe, laata ñu koy tàmbale, faw gendarmerie jeexal enquête bi. Bu ci noppee mu daal di ko jébbal procureur mi nga xamante ne moo am sañ-sañ ne war nañ wëyal poursuite yi am déet. Poursuite yooyu lee nag bu naree wëy, ministre de la Justice kon moom mooy jël dogal saisir Assemblée nationale am déet.
Jërëjëf Anna Rocha. Ñu des ak Barthélémy Ngom ba tey ci coowal Ousmane Sonko li, ndax lu jëm ci mbir mi nag, ñu ci seen xam-xam màcc xamle nañu ne bu ñu demee ba ca cappaandaw la, bu fekkee am na ku ciy gagné, njiital Pastef dong lay doon, moom Ousmane Sonko, ndax lu ni mel gisoon nañ ko fi ak Khalifa Sall ak Karim Wade. Barthélémy Ngom.
Ñaari hypothèse ñoo am ci mbir mi bu ñu sukkandikoo ci Bacary Domingo Mané. Su dee Ousmane Sonko dafa gagné xeex bi, kotam dana yokku, la analyste politique bi wax. Bu dee loolu amul nag, mën na ko suuxal.
Boo déggee communication de crise am, dafa répondre à un certain nombre de questions boo xam ne daal Sénégalais ñu ko doon posé. Est-ce que réellement teg na fi tànk fu ñu ko ne daf ko teg, andi na firnde lu tax mu dem foofu, ainsi de suite. Donc andi na firnde. Donc loolu la l'autre, pour man c'est une victime de plus, parce que nguur gi yaa ngi gis nu ñu passante ak Karim Wade ak Khalifa Sall. Léegi su Ousmane Sonko moo des. Certainement après Ousmane Sonko keneen dina ñëw. Dans tous les cas, je pense que comme ça le réussi bi yoon ci tànk boobu la nekk. Pour man, celui qui sortira gagnant vraiment de cette opération là, Ousmane Sonko lay doon.
Beneen ab confrère di Pape Amadou Fall, moom tamit xam-xamam màcc ci wàllum politique, moom it lu ne mel la wax. Bu dee Ousmane Sonko gagné na xeex bi, kotam dana yokku, waaye na fekk nag mu mën a prouver ne lan koy tuumaal dara ci amut.
Mu war a jaral nag kon Ousmane Sonko mu def lépp lu mu mën kéemtalaay kattanam ba teggi tuuma bi. Du yomb, ndax danoo nekk ci réew moo xam ni buñ ne diw yàkkataan na, loolu moom mooy baat bi, ñu baal ma, dañ ko koy xoole di ko ko toppee. Yëkkati na kàddoom ne dañ ko complot, waaye deful, fekkewul. Fan lay mujj? Xam naa ne du yomb ci wàllu wi nga xam ne moom mooy nekkin bi ak wàllu wi nga xam ne moom mooy wàllu déggin bi, ndax soo ne condamné nañ ko, il faut nga indi ay preuve yoo xam ni yu leer la.
Ak lu ci mën a am nag, mbirum Sonko ak Adji Sarr mel na ni du gaaw a leer ci gëtu askan wi. Njiital Pastef bi ñuy tuumal wàllu viol, moom nag démb ci ab déclaration bu mu def daal dina weddi mboolem tuuma bu ñu teg ci kawam, ne lii du dara lu dul ab complot boo xamante ni ñi nekk ci nguur gi, rawatina Macky Sall, moom moo ko sooke.
Ñu des ba tey ci wàllu woowu, wax ci bërëb yooyu nga xam dañ fay dàmpo, muy salon de massage yi. Foofa nag defal nañ leen ci benn taxaw seetlu, gis ni bërëb bu ci nekk dafa war a nekk bërëb bu tegu ci yoon, am ay kayit ya ca war, te itam ñu xàmmee ko ci liggéey bi nga xam ni moom la war a def. Binta Diallo moo ñu gën a xamale ak salon de massage yooyu.
Yàgg nañoo dégg massage yu yaram wala boog dàmp. Ana lan mooy massage? Cheikh Seck, physiothérapeute, jiite association sénégalais bi ëmb kinésithérapeute ak rééducateur yi.
Spécialité yi bëri nañ: am na orthopédie, am na traumatologie, am na rhumato, am na réadaptation même cardiaque ak urogénital. Donc yooyu yëpp, il faut que tey jii boo bëggee def rééducation fonctionnelle.
Tey jii boo bëggee maasé ndiggu nit te xamuloo lan mooy colonne vertébrale, lan mooy xam nerf ya fa war a jaar, xamuloo lan mooy disque intervertébral, lan mooy, xamuloo luy compression nerveuse, soo ko defee yaa ngi aggravé wala yaa ngi def loo xam ne musiba mën na koo indi.
Ndax am na salon de massage ci Sénégal? Cheikh Seck ne déedéet, li am kay mooy cabinet de physiothérapie, te loolu faaw yoon jox la agrément.
En tout cas mosuma ko gis. Bu fekkee ni am na agrément boo xam ne dañ ko bind agrément salon de massage, ñu mën ma ko wax. Li mu mën a xam pour agrément mooy salon de beauté. Maintenant ñoom ñooy jël astuce la am seeni autorisation pour salon de beauté yooyu di ci def yeneen yoo xam ni bokkul ak liñ ci war a def.
Ñiy yëngu ci wàllu physiothérapie, ñoom nag dañuy jàng ba am seen diplôme ci wàll wi, ñu daal di leen jox cahier de charge boo xamante ni dañ ko war a respecter pour ñu am autorisation bu leen di may ñu ubbi seen cabinet massage. Ñoom rek ñoo mën a def massage yooyu nga xamante ni da nga koy def pour faju.
Cahier de charge boobu, kër gi nga xam ne tey ji moom ngay utiliser ci la bokk. Da nga war a respecter les conditions d'hygiène et de sécurité, te yooyu il faut que waa service d'hygiène ñëw prospecter. En même temps aussi il faut que nga xam type personnel bi, parce que dafa am personnel bi ko war a liggéey. Ñetteel bi moo di bu loolu lépp matin, ki nga xam ne mooy zone bi nga nekkee, da ngay saisir le médecin chef de district de la zone, moom mooy ñëw pour jox la quitus, parce que yëpp matale nga ko. Bu boobaa quitus boobu la ñu yóbbu ministère de la santé pour ñu mën la jox agrément wala autorisation pour nga mën a ouvrir.
Lu ñu gis nag mooy ne salon massage yi bare na lool ci biir quartier yi. Ñu ci bari nag amuñu benn xam-xam ci wàllu massage, dañuy ubbi rek di def li ni mel ci biir salon yi, te it autorité yi teg ci seen bët, bàyyi leen nag ñuy def lu leen neex.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu dikk dal ci mbas mi di wéy ak i lorangeem ba tey ca Jànqe Maxa ak ca Goudomp, mooy ñaari gox yi ñu waxoon ni daal mbas mi mucc na ci, waaye ba fii ñuy waxee Goudomp dong moo ci muccagum. Jànqe Maxa ñoom daanaka am nañu li nga xam ni moom mooy feebar bu bon bi muy Covid 19 bi. Ca Tambacounda lu toll ci 145 cas positif moom moo fa am. Leeral yi dañ koy ànd ak Moussa Oumar Gueye.
District sanitaire bu Dianké Makha ñu ngi doog am nit boo xam ne dafa ànd ak feebaru mbas mi. Loolu nag depuis bi feebaru mbas mi tàmbalee ak néegéni si. District bu Bakel bi nga xam ni fan yële ci weeru janvier ci 10 fan boor yooyu la amoon benn cas. Cas yi nag fulandiku na ba mu toll ci 25 cas ci district bu Bakel. Ñu gis nag wàllante bi nekk na nga xam ni ci deuxième vague bi dafa gaaw lool, ba tax nag ñëpp war a mën a fexe ba wattandiku mbas mi ak lépp loo xam ne dafay wàllaate. Ba tax nag bu ñuy fàttali ci district bu Kidira am na ñaari nit yu fa am feebaru coronavirus. District bu Maka Koulibantang am juróom-ñaari cas. District bu Koumpentoum am 16 nit yu ànd ak feebar bi. District bu Goudiry am 70 nit yu ànd ak feebaru coronavirus. District sanitaire bu Tambacounda nag ñoo jël raw gàddu gi, am 135 ci boobu feebar bi tàmbalee ak négéni si. Lu jëm nag ci wàllu diwaanu Tambacounda, bu ñu xoolee ci xayma ak tënk, am na 145 nit yoo xam ne ñoo àndoon ak feebaru mbas mi. 111 mooy transmission communautaire, xamuñu ñan ñoo leen wàll. 34 yi ñoom am nañ ay cas contact yoo xam ni war nañu xam kan moo leen wàll ci feebaru mbas mi. Mu am 30 nit yoo xam ne ñu ngi leen di toppatool seen wér-gu-yaram ci seen kër yi, am 13 nit yoo xam ne ñu ngi leen di toppatool seen wér-gu-yaram ci bërëbu fajukaay yi muy CTE diggante Tamba, Ourossogui ak Matam, ak 86 nit yoo xam ne ñooñu faj nañ leen ba ñu wér ci feebaru mbas mi. Waaye nag bu ñuy xool ci xayma ak tënk, am na lu toll ci 16 nit yoo xam ni seen bakkan dafa rot. Ñeent yi nag seen bakkan bi muy rot ci ay bés bi ñu génn la, diggante Tambacounda, Maka Koulibantang ak Koumpentoum. Mu des nag askan wi ñu gën a mën a wattandiku lépp lu jëm ci loo xam ni dafay loraate soqeekoo ci feebar bi nga xam ni mooy feebaru coronavirus. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa Omar Gueye. Ñu dem ca Mbour fekki fa Abdourahmane Diallo. Foofa lu toll ci 14 ci ay cas communautaire moom moo fa am, donte couvre-feu bi mi ngi fa. Jël nañu ay matuwaay yu am solo, waaye terewul feebar bi moom ma ngi fay law ba tey. Li ko sabab nag foofa ca Mbour mooy askan wa ñoo matalewul digle yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci docteur yi. Abdourahmane Diallo.
Ab circulation bu rëb ci suba si ci lënd bi, oto yi, nit ñi, ku nekk ngi dox soxlaam. Kii ñu ngi koy fekk ci route nationale bi wetu Metsef, moo du lay wuyoo, muy dox ay soxlaam, yorul sax masque.
Man moom masque, wax dëgg ne Yàlla, man mënu moo ko takk, da daf may fat.
Mais ak feebar bi ni mu bëree nii yëpp.
Yàlla ka tax may wax, man feebar ma bu dee gëm naa ko damay fen.
Gën gaa sori ñu dajeek benn waay, moom it yorul masque, mbay lay wuyoo, mu ngi sol sax ab blouson bu ñuul.
Non, masque dama ko daan takk sax, waaye damaa dem bokk mooy loolu, ma xam ne masque moom mooy loolu, takk ko ñàkk takk yam. Daal Yàlla moo ñu aar grand. Feebar moom ku Yàlla tudd am na Sénégal na ku Yàlla tudd ne Dina la dal dana la ko Yàlla tudd na mooy loolu.
Wetam kenn ki nga xam ni mu ngi yor moom masque, Amadou lay wuyoo, waaye takkul masque bi.
Ah, nekk si liggéey ak wax bi nii moo tax mu wàcce masque bi, mais moom dama koy utiliser. Gis na masque bi maa ko takk nii sama nopp nii.
Mais loolu moo war a tax nga yëkkati masque bi nag.
Waaw, ñu ngi siy jégalu, kon dinañ ko yëkkati incha Allah, mais dañ koy utiliser moom, waaw.
Antoine moom mu ngi taxaw di xaarandi oto, yor maskam, di ñaawlu ñenn ci ay mbuurwaa taxawaay bi nga xam ni am nañ ko ci feebar bi.
Problème bi mooy gëmuñu ko ba léegi. Léeg-léeg da ngay nekk ci taxi, nga dajeek nit ki, mu ne la musuñu wone kenn ku am Covid bi. Chaque jour ñu sonal la, wax la lii, wax la lee, wax la lee, alors que ñoom duñu def dara parce que gisuñu. Donc moo tax it ci ñëpp ñi ngay dajal ci mbedd mi, ay cinq personnes ngay gis ñu sol masque, ñenn ñi duñu sol dara parce que gëmuñu ko.
Tey jii Mbour am na lu toll ak 14 cas communautaire ak 12 cas contact. Boo xaymaa lépp muy 26 cas. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Ci wàllu Covid bi la ñuy des ba tey, ndax sage femme bi ñu ne ci la faatoo ca Thiès, ñàkk lalub Sowétas muy réanimation la ñu wax ni moom moo ko faat. Secrétaire général bu syndicat autonome bu médecin yu Sénégal moom nag mi ngi sàkku ñu ubbiwaat hangar bële nga xam ni bu ujjaa ci la woon, waaye itam ubbi gréwo, ndax ay bërëb la yoo xam ni bu ubbeekoo mën na doon njëriñ ci ñi nga xam ne ñooy fajkat yi ak ñi ñu war a faj, ndax ñaareelu vague bi dafa wuute lool ak bu njëkk ba. Yéri Camara am na ci lu mu dénk Salimata Aw.
Ci mbirum deuxième vague bi, li ñu waxoon ba léegi changé wuñ ko, mooy ni ñu gis mooy malade yi ni ñu bindoo dootul malade yi nga xam ne mënoon nañ leen toppatoo ndànk-ndànk ñu wér te duñu utiliser liñ naan sauvetage. Moo tax région bu nekk war nañ fexe ba nga xam ne ñu mën fa am matériel u sauvetage bi, mu nekk 14 région yu Sénégal yépp am fa ay réanimateur. Seetlu nañ nag, puisque cas yi ñu ngi gën a jolli Thiès ak Dakar ak Kaolack, ñooñu war nañ fa gën a góorgóorlu. Te amoon nañ ay centre yoo xam ne tëjoon nañ leen, mooy centre bi nga xam ne moom la ñuy wax Guéréo ak centre bi nga xam ne hangar des Pèlerins. Yooyu dañ leen war a ubbiwaat. Ñu yaakaar bu ñu leen ubbee, au lieu ñu ciy def ay lal yoo xam ne pour malade ñu bëgg leen mën leen suivre, malade yu simple, ay lalu réanimation kese lañ fa war a def, nga xam ne malade yu sonn yi dañ leen fay def, fexe ba nga xam ne ñu am fa ay réanimateurs yu doy. Même bu ñu leen jëlee ci yeneen service, réquisitionné leen, indi leen fa, jar na ko. Bu dee même ay militaire la ñuy jël, réanimateur militaire, ñu jël leen indi leen foofu. Loolu je pense que bu ñu ko deful, nit ñi dinañ continuer di ñàkk seen bakkan parce que dañuy tamambalu pour am place.
Gannaaw ayu bésu bër muy vacances boo xam ni xale yi am nañ ko, dellu nañ nag ci école yi ci jamono boo xam ni mbas mi dafa gën a am doole, waaye terewul ñi nga xam ne ñooy kilifa yi njàng mi ak njàngale mi am na ay matuwaay yu ñu jël ngir mën a aar yooyee xale. Leerali Cheikh Anta Diop.
Daanaka wër nañu école yu bëri fii ci diwaanu Thiès. Ginnaaw bër bi nga xamante ne ndongay amaloon nañ ko dooraat seenam njàng, tey jii ñu gis ne l'école yu bëri de matukaay yu bëri de jël nañu ko ngir xeex wàllu mbas mi. Ñu ngi fii ci école Thiès noonu, jàngalekat yi ñi ngi waxtaan ak seen élèves yi.
Quand même dinañu raxasu, dinañ takk seeni masque ak yooyu yëpp pour éviter le moins contamination yeeg yooyu yëpp. Tout le temps dañ leen di sensibiliser ci maladie bi, ñu ngi moytu daal.
Inspecteur bu académie bu Thiès di Pape Baba Diassé moom it mi ngi taxaw laaj ak tontu digganteem ak élèves yi.
Bien porter le masque. Ñu takk masque. Léegi bu ñu deful loolu lépp nag, lan mooy am? Feebar. Waaw, boo feebaree après nga dee. Mettre en place ci établissement yi ay comité de veille ak ay brigade, ñoom ñooy contrôler xale yi ndax ñu ngi takk masque yem déet.
Moom ci jëmi boppam mi ngi xamal ne amul benn journée continue bu ñuy amal.
Am na naam ca Dakar, xëy na contexte ba moo ko imposé, waaye ñun fii nii, en tout cas pour le moment, contexte bi ñuy dund nii imposé wul journée continue. Bis bu ko imposé ak en relation avec le ministre de l'Éducation nationale, su boobaa daañ ko def. Mais pour le moment, wax dëgg Yàlla, mbas mi am na naam, mais mesures barrières yi ñu ngi koy respecté.
Principal bu CEM bu Thiès noonu rafetlu nag jumtukaay yi nga xamante ne jébbal nañ leen ko.
État taxawu nañu ndax joxaat nañ ñu masque ren, indilaat nañ ñu jumtuwaay yu ñuy raxasoo, am na itam ay koppar yu ñu yëkkati teg ko suñu loxo.
Ci diggante Tivaouane jàpp département bu Thiès, inspecteurs yi ak équipe yi ñu àndal ñu ngi ci terrain bi ngir nemmeeku ndax école yëpp de topp nañ digale yi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Gannaaw Cheikh Anta Diop, ñu dikk ci beneen njóobeen, Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Njóobeen ni am maanaa rek, maa ngi lay fay, Pape Ngagne.
Xibaar yi bitim réew dañ koy tàmbalee ak élection législative yi ca Côte d'Ivoire. Ñi nga xam ne nag ñooy kujjeeg politique gi dañ cee tasaaroo.
Waaw, noonu la demee, ndax waxtaan wi nga xamante ne ñu ngi ko doon seq yooyee état major parti féetewoo ca kujje ga ngir bokk ànd ci élection législative yooyee, présenté ndoo ay candidat ci 250 circonscription ak juróom. Waxtaan yooyu mujjewut jur dara, ba tax sax ba ñenn ñi dañuy demal seeni bopp. Am na ñenn ñi nga xamante itam mujjewuñ sax ne duñ sax mujjee bokk ci yooyee élection. Ca Tchad moom, njiitu réew ma jamono ji di Idriss Déby candidat la ci ab sixième mandat. Démb la ko partem investir candidat élection présidentielle ba ca Tchad, 11 fan ci weeruk avril lay doon. Ca Mali moom, commissariat bu Kolondiéba moom la ñu song démb. Ay nit ñu yor ay ngànnaay ñoo def lu ni mel. Ci bilan bi nag, ñu ne ñetti policier ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, kenn ka sax gaañu gaañu bu graw la, ñu mujjee kaa yóbbu ca Bamako. Média wu Mali ne ñi def lu ni mel kenn xamagu leen, waaye ñoom daal dañoo def li ñuy def ba pare daw di yuxu, waaye ñu jàpp ne ay islamiste lañ.
Georges, dañuy dem Afrique du Sud. Ñoom tàmbali woon nañu ñàqu gi ci ñeel Covid 19 bi, waaye dañ ko dakkalandi.
Ab gëstu moo waral lu ni mel, ndax gëstu woowu ñu ne ca lam mu fësal moo di efficacité bu vaccin boobu di AstraZeneca ci variant sud-africain bi taxu ko demee noonu. Loolee tax nag ba gouvernement bi mujjee xoolaat stratégie bu vaccination. Ca République démocratique du Congo moom, kilifa yi wër gi yaram, kilifa yi kër docteur xam ne nañ ne démb gisaat nañ virus Ebola ba ca est dëkk ba. Loolee tax sax ba OMS yóbbu fa ay ab équipe épidémiologiste foofu fa mbir ma feeñee. Loole nag gannaaw bi ab soxna génnee àdduna 3 weer gannaaw bi ñu ne épidémie ba jeex na foofu ca diwaan ga.
Birmanie foofu nag, coup d'état moom moo fa amoon. Daanaka cong yi ak maanaam jàmmaarloo yi ma nga fay wéy ba tey.
Ay manifester amoon démb sax ngir ñaawlu putsch boobee nga xamante ne moo tax ba ñu jëlee ca boppu nguur ga Aung San Suu Kyi. Ay junniy junniy doomu aadama demoon dajaloo ca Rangoon di capitale économique ba. Ba ci guddi ga nag, ña fa doon daje di manifester dañoo mujjee ñibbi, waaye dañoo woote ngir ab manifester altine ak tey gii nii. Ñu bëgg itam ab grève général, woo ñi nga xam ne ñoo di fonctionnaires yi ak ñiy liggéey ca privé wa ñu ñëw fekki boobee mouvement. Ca Israël lañ koy jeexale ak premier ministre bi janook ñi nga xamante ne ñoo di ñiy layo, maanaam juge bi Benyamin Netanyahu, di tontu ci di addu ci ay tuuma yi nga xamante ne teg nañ ko ci ndodam, bokk ci guerre, fraude ak abus de confiance. Moom nag weddina tuuma yooye. Benyamin Netanyahu moom nee na dara dugg loxoom dugul ci loolee yëpp, maanaam daal dafa set wecc. Ci atuba 2019 nag lañ ko inculpé woon moom ak soxnaam. Ñu tegoon tuuma ci ñoom ne dañoo nangu lu toll ci 260,005 ci dollar ci ay cadeau yi nga xamante ne mu ngi jóge ci ab producteur hollywoodien di Arnold Milchar ak itam ci benn mania australien bi wuyoo James Packer. Ñu teg leen tuuma itam ni def nañ lépp pour am ab couverture bi nga xamante ne dafa jéggi dayo, war a jógee ci yéenekaay bi di Yedioth Ahronoth, di yéenekaay bi ñuy fay foofu ca Israël te gën a siiw. Moom nag mu proposé leen ni dana la adopté loo ab loi wi nga xamante ne du baax ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy xëccool espace médiatique ba foofu ca Israël.
Maa ngi lay gërëm, Georges Déthié Diop. Mu nekkoon xibaar yi bitim réew yi, ñu jaajëfal ko bu baax. Fas yéene dikk daal ak Malal Junior Diagne ci xibaar yi tàggat yaram yi.
RFM Sport.
Diagne Malal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay, Papa Ngagne.
Football la ñu koy tàmbalee. Linguère bu Saint-Louis nag mel na ni am na taxawaay bu am solo ci Ligue 2 bi.
Seen sàppe jub na, seeni jongante ña cay ami ndam. Loolee moo tax nu jiitu nekk ca kaw gile championnat. Dañu am ci juróom benn jongante yu nu jongante, ñu am ca 16 poñ. Loolee nees ko mën a jàngatee bu ñu sukkandikoo ci kenn ku bokk ci seen staff technique googa. Liggéey la wu nu yàgg lal depuis daaw, te loola moo tàmbalee joxe ay meññeef. Samba Keita, kenn ku bokk la ci staff bu Linguère bu Ndar.
Linguère ci continuité daaw la nekk, maanaam li ñu tàmbali woon daaw loolu rek la ñu continuer. Dañoo garder même staff technique bi, dàquñu kenn. Donc dañoo garder aussi les mêmes joueurs, effectif bi ñu yoroon même effectif la ñu yorewaat.
Ñu dolli ci organisation bi ñu yore woon daaw. Organisation boobu dañ ko gën a defar sax mu gën a leer. Loolu moo tax ren début saison bi ngeen gis nu mu demee, ndax équipe bi dafay liggéey de manière très stable, de manière très sereine. Entraîneurs yi aussi, li ñu soxla yëpp, président ak comité secrétariat exécutif bi ñu ngi ciy taxaw. Je pense que loolu moo ñu may ñu def début de saison bu baax. Te xale yi souvent dañ leen di faral di wax ni leen actuellement phase retour daaw yi la ñuy jouer nii, pour que ñoom ñu xam ni li ñu defoon daaw loolu rek la ñuy continuer. Maintenant, pour objectif yi, effectivement bëgg nañu yéegaat le plus rapidement possible en Ligue 1, waaye loolu du tax ñu patam patamee liggéey formation bi ñuy def ba bëgg kut ko kut yéeg rek ba jaxase lépp. Su ñu mënee yéeg cette année, on va tout faire, duñu fi sax hésiter, dañuy def lépp pour jéem a yéeg. Mais su mënul nekk tamit, ñun dañuy continuer li ñuy def, parce que projet bi ñu teg nii projet 2-3 ans la, ci kanam lañ koy am. Maintenant ay xale boo leen yoree dina am phase yoo xam ne ils sont bien, mais malgré situation bi nga xam ne tey c'est favorable, ñun ñu ngi sóor ni ay xale la ñu yor, am nañu ay qualité mais aussi am nañu ay défauts.
Ñu jàpp ni Linguère googa moo jiitu, topp ca Kër Madior ak Amitié FC. Tey ji dinañu sax yéegali juróom-benneel bi journée ne Africa Promo moo caa suwe ak waa Wakam. Sonacos moom Thiès FC laa dee dajanteel.
Coupe du monde bu club yi nag, Al Ahly daanaka dëgmal na champion bu Europe, championnat bu Europe.
Moom la dëkk muy Bayern Munich bi nga xam ne moo jëloon Ligue des champions ja, te ca bopp équipe boobee di Bayern Munich ñu am ca genn joueur gu tudd Robert Lewandowski, di koo xam ni ci wàllum taalum caax guddiñ toll ni ca Europe kenn mënu su ko dab ndax la muy dugal tabarkal la. Waaye alax yooyu nee na ñoom amuñ dara loo xam ne daal des ko def ni ay complexe que yi fi tappale yu mel noona. Daana ñëw jëmbat fulla ak fayda ngir jonganteeg waa Bayern yi, fexe niñ leen di génnee ci jongante bi, waaye xam nañu ni mbër lañu dëkk te daan punkal yombut. Espagne moom daanu yeggali seen journée championnat bis ni tey. Atlético bi jiitu di waa Atlético Madrid dañoo daje teg waa Celta Vigo. Ci Angleterre dinañu dabu njeex fi telub 23eel bi journée. Crystal Palace ñoom Cheikhou Kouyaté ñoo dee fekki waa Leeds United. Démb ñoom Sadio Mané dañoo ndetteelu bee seen bakkan tax suuf, ndax waa Manchester City ñoo leen fekk seen terrain booba ca Liverpool ba noppi dóor leen 4 bal si 1. 18 at ngi woon nii waa City amatuñu woon ndam ca googee stade, mu nekkoon nag ndam lu métti ci waa Liverpool yi.
Malal, dañu daal di jeexale ak basket gannaaw football.
Douane ña nga ca ñoom itam nii waa Linguère def ci football noonu la ñu def, dañu tàmbalee doxal boobu ba léegi kenn mënul leen lenn ci gide championnat, ku ñu jàpp dóor la dem ñibbi. Lu waral loolu nag, seen entraîneur bi di Mamadou Gueye Pa bi indi na ci akas lëf ci leeral.
Su yokkee nag ñu jël, parce que luñ naan lu neex du doy, waaye joué nañ quatre matchs, quatre victoires. Ñaari victoire yu njëkk am nag ay victoire yu possible la, yu méttee métti la, parce que xam nga ne c'est pas évident nga toog 10 weer wala 12 weer yoo xam ne dawuloo, amoo condition physique, et c'était très difficile nga reprendre confiance ak bal bi. Waaye deux derniers matchs yi ñu joué, gis naa ne xale yi ñu ngi jëlaat seen ay habitude yu baax a baax a baax.
Tabarkalla, Papa Ngagne.
Jërëjëf Malal Junior Diagne, ñu gërëm la bu baax.
Jaajëf.
Jërëjëf Malal.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko ma demoon damp ji, dampam ji wër na jamono. Jamono ji massage Ousmane Sonko mooy mbambu ci yéenekaay ñu xëyandool. L'Observateur nañu njiital parti Pastef def na démb ab déclaration ci guddi gi, doon indi ay tontu ak i leeral ci coowal viol ak menace de mort yi ñu koy toppee. Salon de massage bi ko coow la toppee, Ousmane Sonko nangu na ne dem na fa, waaye faju ji moo ko fa yóbbu woon. Fa mu jaar ba yegg foofee moom Ousmane Sonko yegg na ko askan yu biig. Wedd na it tuuma yépp ba mu set wecc, ba xam ne ne coow li lépp li ko waral moo di Macky Sall moo ànd ak i nitam di ko kompolo ngir seet nuñu ko sànkee ci wàllu politique bi. Kàddu yooyu Ousmane Sonko yëkkati, discours masseur la ko L'Observateur tuddee. La Tribune nañu Ousmane Sonko mi ko yëkkati moom li mu ko tuddee moo di ay complot yoo xam ne ña nga ko nase ca kaw. Tuumal na ci complot ya ministre intérieur Antoine Félix Diome, tuumal ca procureur de la République Serigne Bassirou Gueye. Le Quotidien ne ko ak Macky Sall. Ousmane Sonko nee na ñoom ñett ñoo nas seeni complot, teg seeni pexe ngir seet nañu ko fexe sànk. Nee na douleur lombaire la amee, ab médecin am yu mu ko digal, ca yi mu ko digal maase wu da caa bokk. Mu ne am na fu mu njëkkoon a dem di maase, waaye foofee seer gu mu seer moo tax benn yoon la fa dem, ñaaraatul. Ci noonee ci lañu ko conseil Sweet Beauté. Vox Populi nañu démb ca déclaration ba Ousmane Sonko dem na ba becc bulletin médical am ngir ragg ab deram. Leeral na it ne yoon ya mu fa dem yépp di maase wu ji, ñaari xale yu jigéen ñoo ko doon maase. Amu ci benn yoon boo xam ne moom Ousmane Sonko wéet na ak Adji Sarr ci benn ab salle. Anki dina kay nañu Ousmane Sonko leeral na démb, waxit li mu jàpp ne mooy dëgg ci yëf yi, waaye ca waxam ja bari na ci ay ponk yu lënt xelu askan wi. Lise ko nañu moom kay dafa melo ne ko gàddoon ak fetalam di fetalub tànkam, ne nangu na ne dem na ca salon ba, waaye faju ji moo ko fa daan yóbbu. Démb ak bërki.
Démb mu di week-end bii ñu génn, yéenekaay bi nee nañu guddoon na lool ci njiital parti Pastef gi. Seet nu mu mën a def ba défendre boppam ci la doon liggéey ak juróom-benni avocat yi mu jël. Avocat bii di maître Borsa Pouy moom, Les Échos nee nañu dafa bañ du dugg ci dossier bi. Défense lul Ousmane Sonko, défense lul Adji Sarr. Ndaw si moom Sweet Beauté di salon de massage bi ñu ne fa la yëfee xewe, Les Échos nee nañu ñi naan dañu ko garder à vue ñoo ngi wax lu ñu xamul. Kenn téyewu ko, bañ na ko ba sax moom ndaw si bu yàggul la wasin doom ju jigéen, xale ba ma nga crèche ndax prématuré la. La si ne kay dëggal ko nañu borom salon de massage bi kenn téyewu ko, waaye nag fu mu mën di nekk, décision procureur bi moo ko fi bàyyi. Journal bi wax nañu it ne guddi ñu toll dem jëli Ousmane Sonko ca këram bokkagul ci yéenay sandarma yi. Sandarma yu section recherche yi daal li ñu bëgg moo di def ay prélèvement ci Ousmane Sonko. La si ne kay nañu ak lu ci mën di xew, yëf yi mi ngi gën di foto ñu ci Ousmane Sonko. Sud Quotidien nañu sandarma yi convoqué nañu ko tey ji ci suba ca section recherche, waaye Ousmane Sonko nee na demul. Moom du noonee la ñu koy convoqué ndaxub député la, bu ko sandarma yi soxlaa nañu jaar Assemblée nationale. Libération tegal ñu ci ne moom Sonko teg na ci it ne bu amee ay sandarma yu ñëw këram bëgg koo jëli, dana ko ñàkkante ak ñoom. Journal bi nañu fa mu làqu ba ne du wuy ji mu di immunité parlementaire am dimbalaanu kiirlaay ma mu amee ci Assemblée nationale, tey jii ci lañ koy tàmbalee muri. L'Observateur di dëggal ne ci levée immunité parlementaire am ci la ñu jëm. Ñu dem ci journal Li Quotidien fekkaat fi coow li. Nee nañu Ousmane Sonko xamle ne ci jamonoy gladiateur ci la ñu toll, waxtu toog ci saaleeg nekk ci internet bi di xeex jeex na, jamonoy jàmmarloo defante raag banaaw ca la ñu toll, ndax ki ñu ko séqal di Macky Sall loolee rek la xam, rapport de force moo man ci moom dara. Source wa nañu Ousmane Sonko ginnaaw ba mu demee ca salon de massage bii di Sweet Beauté, massé wu ba xolam sedd, léegi nag nee na na nit ñi jóg fippu xeex la ji ko. Source wa wax nañu it li tax ba waa police dem toogaanu ju siège bu journal Les Échos mi siiwal xibaar bi keroog. Leneen lu jaaxal journal bi ba tax mu xëy di ca wax moo di nee na ba yëf yi tàmbali ak léegi waa AJS, Association des juristes sénégalaises, kenn déggu leen ci. Adji Sarr di maasekat bu jigéen bi tuumaal Ousmane Sonko, ku bëgg a xam mooy kan dëgg-dëgg xooli ko ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Adji Sarr Fatick la fekk baax, 20 at la am, ku teel a ñàkk yaay la, baayam it yaru ko ndax ci 14 atam, yéenekaay bi nee nañu ci la ñu ko indi Ndakaaru.
Comptoir.